Bon, Cheikh, xam nga Cheikh Yérim, dimension fi mu toll ak Cheikh Yérim, kenn du natale natable ni am na xam-xam. Man Cheikh Yérim, j'ai beaucoup de respect pour lui. Jàpp naa ni nit ku am xam-xam la, nit ku am dayo la. Mais man, nit da ngay am constance. Man loolu rek moo ma xaw a déranger, parce que man Cheikh Yérim sama xarit la. Man Cheikh Yérim day def émission, ma woo ko ni ko je suis très content li nga def, franchement, voilà, ñu waxtaan, mu sympathiser. Mais man, pour man, am na noo xam ni soo demee ba yegg ci réew, sa xam-xam yegg fa. Cheikh Yérim, Sénégal daf ko war a jëriñoo, Afrique daf ko war a jëriñoo. Soo gisee ay nit yoo xam ne dañ doon ñëw taxaw naan nit ñi bu manifestation amaatee ba ngeen dem seen kër yi, naan leen tey ji nit ñi di dee, yow nga ñëw naan ah nit ñi lu victimes yi gën a bari, pression bi gën a yokku ci Macky Sall sur le plan national et international. Kon yow ñi dee faale woo leen. Yow nga nekk un homme de média, doon boroom xam-xam, yow nga mën a taxaw kooku noonu nga xam ne yow da nga doon taxaw défier ko ni amul xam-xam, mënul, ba Sénégal yëpp ànd ceeg yow, nga xëy du jour au lendemain commencé ko ragal ay mbagam, di ko waxal yi kii di wax. Mais sénégalais yi kenn moomu leen, ah ginaaru kenn nenu leen. Et puis j'ai pas bien apprécié le fait que mu ñëw taxaw naan man du ma seen moroomu baay xale yooyu. Man, pour man, am na ay termes yoo xam ni boo nekkee en privé mën nga ko utiliser, mooy wax si télé mën nga ko bañ a wax. Comprendre la. Man nag j'ai de la peine pour lui, parce que c'est quelqu'un boo xam ne man j'ai beaucoup de respect pour moom. Xam nga léegi nag tey nit ku dul juum amul. Man dama jàpp ni peut-être euphorie waxtaan bee ko jàpp ak yooyu, mais man dama gëm ni, xam nga, génie politique boobu muy wax noonu, man bu ko neexee moom mu ne génie politique la ci moom léegi. Mais man gëw ma ni Ousmane Sonko c'est un génie politique. Ousmane Sonko, man pour man, c'est quelqu'un boo xam ni day politique. Xam nga, am ay adversaire politique kem ku bu ci mën a massacrer, waxal la loo xam ne da lay daanal, mu wax ko ba jàll dem yoonam. Et je comprends la. Mais un génie politique mooy quelqu'un boo xam ne réew mi dafa war a tàkk, nga fexe ba fay ko. Comprendre la. Réew mi nit ñi dañuy am problème, nga dimbali leen. Yow mënoo taxaw fii ay xale. Yow c'est la man ci Ousmane Sonko laa gisee un homme politique boo xam ni yow bu ñu la masaan convoqué police sax wala fenn, nit ñëpp da xale yi nekk université dañuy daw nekk bouclier pour yow. Yow ñu dàq la, xale yooyu gën di fecc. Mais Cheikh Yérim ci ñooñu la war a jànge. Xale yooyu ñooy pépinière bi nga xam ne ëllëg ñoo war a yor dëkk bi. Foofu dafa am ñoo xam ni bac G la ñu am, am ñoo xam ni kii la ñuy def, nu mu tudd, justice, am ñoo xam ni lépp. Université mooy temple bi nga xam ne ñun temple de savoir la. Sunu intellectuels yi ëllëg fa la ñuy jógee. Soo xoolee ci xale yooyu, c'est le Sénégal en miniature. Donc suñ ko dàqee, ñooñu génn di jubiler rek, moo lay wan ni Sénégal, même ñi jubilé wul ci biti, ah, ci seen biir xol am nañ benn ouf de soulagement. Kon yow soo taxawee jël kooku bëgg ko ragg ba mu set, ah, naan moo fi mën, mais bul bañ tamit beneen Sénégalais taxaw ni la li nga wax ni gëw ma ko. Te nag bu ma doon moom, man franchement, sérieusement, dama koy wax, du ma demaat ci beneen télé sax di ci waxaat. Le coup est déjà parti, wax naa ko, jeex na. C'est quelqu'un ba pare ba tey Cheikh Yérim dañ ko war a nangul xam-xamam. Dëgg dëgg neex yàlla, nit ku am xam-xam la. Man de naw naa ko, te bu ma sañoon mu continuer ci dynamique bi nga xam ne moom la nekkoon démb ak bërki démb, parce que am na yoo xam ne soo koy def, ku la warul wax da ku la warul tontu da lay tontu, ku la war a tontu tontu la. Te man dama doon dégg sama benn xarit Korom ak Fay saltige muy wax ni tekk mooy doole. Am na foo xam ne bu ñu fa tolloo, defal teg, bàyyi ngelaw lu romb, nga continuer nekk ci dynamique bi nga nekkoon. Man loolu laa koy conseillé.
Mame Gor, balaa ñuy jeexal, bëgg nañ am sa xalaat itamit ci mbirum Nations Unies, ndax dafa am doomu Sénégal bu bokk ci course bi, mu di Macky Sall, te defe naa li ci des bëreetul. Noo jàngatee tey Macky Sall ci course bi, prestation yi mu jot a defagum ak débat gi mu jur ci réew mi, ñi ci d'accord ak ñi ci d'accordul? Noo séentoo ëllëgu Nations Unies? Ndax Macky Sall war na ko mën a jiite? Ndax dina doon kuy amee raw gàdd gi? Noo jàngatee situation?
Xam nga, man taalibe Serigne Touba laa. Damaa toog seetaan Serigne Mountakha, Macky Sall ñëw, mu ni ko day gën a baax.
Yàlla na fi yàgg.
Day gën a neex. Te nag man na table wu ma baatunu Serigne Mountakha, parce que Serigne Mountakha, xam nga Sénégalais yu bëri lañu umpale ci moom. Serigne Mountakha dafa def politique. Serigne Mountakha, ñoom dañu am ay jaar-jaar, dañu xam àddina ba pare yàlla def leen yow ñu nekk xalifa Sëñ Touba. Soo ko nekkee 3 jours nga nekk Sëñ Touba, Sëñ Touba nekk yow. Kon moom Sëñ Touba moo ne ko day baax, dina gën a baax. Kon man dama gëm ni Macky Sall lu mu mënul am ci àddina amul. Te yaram may na ko ko, tegginam may na ko ko, jeune may na ko. Macky Sall kenn mësu ko gis mu saaga. Macky Sall li ko dal entre 2021 ba 2024, président bu mu daloon fi nga def njombe. Macky Sall moo fi yor ay policiers ñu leen dàq ñuy daw de, nit ñi di tàcc naan policiers yaa ngi daw. Yow koo xam ni xoola Ay armes la yor, mën nañ la massacrer ci 35 secondes, mais nit ñi naan policiers yaa ngi daw. Moo tax ñu nos forces de défense yi dañ leen war a gërëm. Non, dama lay wax rek.
Teewul tamit y a eu des victimes.
Waaw, non, dama lay wax rek. Dama ni au moins ñoom doon nañu wax naan policiers yaa ngi daw. Beneen bi ci des mooy président Macky Sall tey bu jiite woon Nations Unies, tu penses que ni tey jii sunu Lions yi war a fubal Coupe du monde dinañ téye fii suñu supporters yi? Te ki nga xam ne mooy jiite Nations Unies doon ab Sénégalais. Tey jii l'arbitre la, xaw ma fan la dëkk ci Afrique. Somalien la, xaw ma fan la.
Bi ñu refoulé.
Bu ñu refoulé noonu, nga xam ne mooy meilleur arbitre Afrique. Tey jii tu penses que ni tey jii bu fekkoon ne Macky Sall mooy jiite Nations Unies, bu loolu amee du jël téléphone am woo Trump ni ko kii doomu Afrique la, ma tiin ma ci nga yaakaar du ko may? Macky Sall, c'est un homme respecté et respectable. Àddina bi bi muy tàkk di toj, xeex am entre Ukraine ak ki nga xam ne moom mooy Russie, Vladimir Poutine nga xam ne tey jii ñu bëri ñeme ñuñ ko ci àddina bi. Boo masaan ñëw muy recevoir ay président, même ñi nekk Europe, da ngay toog presque à 100 mètres de lui. Macky Sall dafa ñëw mu teg ko ci wetam, waxtaan ak moom. Dafa am ñoo xam ni dañu am wërsëg. Macky Sall, tabarkaala ma laal bant. Dafa am wërsëg, dafa jig réew mi. Macky Sall, xoolal buntu bu mu fëgg mu ubbeeku. Am na ñoo xam ni tey xanaa xamuloo, am na ñoo xam ne mën nañ nekk ay jeunes, am xam-xam, mën lépp, mais wërsëg lañ dul am, duñ jig dëkk bi wala duñu jig liñ duñu jig ñi ñu jiite. Est-ce que comprendre la bëgg expliquer? Loolu il faut que ñun Sénégal ñun dañu am loolu. Dafa am ñoo xam ne dañu ànd ak njiglaay, lu ñu teg seen loxo, lu ñu laal mu dox. Kon man dama jàpp ni Macky Sall tey jii day nekk jiitu Nations Unies, parce que ki ko wax man dama ko gëm, ki ko wax dama ko doyloo, ki ko wax dama ko yaakaar. Wax ko ne ko da ngay dem jiite Nations Unies, xam lan la ko wax? Daf ni ko lii ñëw mooy dàq. Kon Macky Sall bu jàppee ni Nations Unies moo dàq, man dama jàpp ni yegsi na ba pare, téye na ko ci loxoom, ndax sëñ Muntaxa ñaanal na ko. Est-ce que comprendre la bëgg expliquer?
Yow rek la ñuy déglu moom.
Voilà, donc kon man dama jàpp ni Nations Unies bi mu ngi ci loxo Macky Sall. Te tey jii gis nga ñaata candidat ñoo désisté. Démb rek dégg naa ñu naan ku Argentine ki nekk Argentine. Démb retiré wu na. Noonu la ñuy retiré woo di baatin baatin du moroomu dara. Gis nga Macky Sall, même bu demul woon vote, gars yi retiré ba mu des moom mu jël mbir mi. Ku ko yéene jàmm, jàmm lay am. Ku ko yéenewul jàmm, jàmm lay am. Man xawma nan nga mën a nekkee un Sénégalais juddoo ci réew mi, màggee ci réew mi, doomi réew mi di xëccoo loo xam ne àddina bi yëpp ñoo koy xëccoo. Yow, pour le plaisir des yeux de quelqu'un, yow ngay ñaan Yàlla kooku bañ a gañe loolu. Léegi nag li may ñaan solennellement président de la République Bassirou Diomaye Faye mooy ñoom amoon na ay contentieux politique yu amoon fii, xeex am fii, coow am fii, ba ñoom ñëpp gis nañ fi ñu jóge ñëw au pouvoir. Président bi amnistie nit ñi, organiser ay élection ni réew mi ci jàmm laa ko jëloon, su ma koy joxe ci jàmm laa koy joxe. Président di dem, ñoom ñu gunge ko fii Sénégal, ñëpp seetaan, mu jël caabi palais bi jox ko Bassirou Diomaye Faye. Comprendre, ñu gunge ko aéroport, abal ko avion bi. Gisaguma nag président di wax. Gis naa rek keroog bi muy wax rek ni waaw dafa am fu ñu ko jaar ak yooyu. Mais gis nga, man dama ni il n'est jamais trop tard pour mieux faire. Xam nga la wax. Donc li may ñaan le président mooy na soutenir Macky Sall. Tey jii c'est le président de tous les Sénégalais. Ñun ànd ñoo moom, far ñoo moom. Mais tey dañ koy défendre. Tey bu nit jógee di ko jéem a faagaagal ci ay wax wala ci ay dara, ñun ñu mën ko défendre, dañ koy défendre. Donc nag li ñu koy ñaan solennellement mooy mu soutenir Macky Sall, parce que Macky Sall doomi réewam la. Te tey aujourd'hui mu doon xale wala nit ñi mag ko wala mu mag nit ñi, c'est le père de la nation. Donc nag man solennellement maa ngi koy ñaan Bassirou Diomaye Faye. Te Bassirou Diomaye Faye nag, loo ko mën a waxal, ku yaru la, ku yaru la.
Waaw, Mame Gor, xanaa da ngay waaj a dem ci moom.
Non, man demuma foofu.
Buñ la tàllalee.
Non, du ma fa dem, man du ma fa dem, man opposant la. Mais dama bëgg rek, dama lay wax. Bassirou Diomaye Faye ku yaru la. C'est le mooy sama président. Tey man mag man kii lu ma koy mënuma ko bañ. C'est le président de la République. Képp ku bëgg Sénégal da nga war respecter Diomaye. Moo tax j'ai pas boo, mais est-ce que Diomaye, yow seetlu woo dara ci Diomaye? Diomaye ñi koy xas ñëpp du ñu opposant yi de. Diomaye ñi ne bokkoon Pastef ak yooyu ñoo koy saaga de, di ko xas, mais Diomaye.
Ndax defu leen lu leen métti.
Waaw, très bien. Non, c'est que ñoom dañu jàpp ni daf leen woor, daf leen def lii, daf leen di gëm loolu lii, def leen. Te tey ji non, man gëwma loolu. Tey moom bañ ko jëlee def ko président de la République, la dépassé ay parti politique ak ay parparloo. Il est le président de tous les Sénégalais. Ñi far ak moom ak ñi farul ak moom. Ñoom nag li ñu bëgg ay parti état ak yooyu noonu, yooyu amul fii. Buñ la xasee fal président, ñi la bañ sax ba war na ni la bañ naa la, yaay seen président.
Te nag Diomaye tey ji, loo ko mën a waxal tamit, ku yaru la. Donc dama koy ñaan solennellement, su mënee soutenir le président Macky Sall, mu génn def ko, parce que du ko yokkal dara, sympathie rek la koy yokkal.